Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi wax ne jërëjëfateete Serigne Saliou, jërëjëfe Serigne Saliou. Ñoo ngi fii nga xam ne moo di Xelkom ci daara Jazbul Xulub, ñu fekke fi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Ibnu Serigne Saliou, di ko nuyu, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te gën a te wér, ndax danoo sagal te it danoo teral te it danoo siggil. Waaye noo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadoul Bachir ibnu Serigne Saliou, moom mi nga xam ne moo nu teete banu man li nu man, mu jébbal ñu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ibnu Serigne Saliou. Kon kat noo ngi sant Serigne Cheikh, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Kon daal ñu ngi fii nga xam ne moo di Jazbul Xulub.
Ginnaaw bis ni ki tey ci altine ji muy seen première ziar annuel bi nga xamante ne moom ngeen amal ci atum 2022, tombeek ci weerum juin, tom yamook tey ci 13 fan. Tey bis bii nii, lan nga si jàngat ak lan ngeen ci yëg tey seen xol ginnaaw bi ngeen dugg see si daara ji?
Waaw, li ñu yëg mooy santaat Serigne Saliou sunu jàmbaar ja tey ak ëllëg rek, di wax ne ñun mënunoo am lu gën a rëy Serigne Saliou. Te bis bii nag ñun dafa nekk bisub siyaar, nekk bisub sant, nekk bisub sagu. Waaye bis bi daa am lu ko sabab. Li ko sabab moo di sunu jàmbaar ja Serigne Saliou, su li tubaab naan anniversaire, mën na noo wax ne suba moo di anniversaire Serigne Saliou, bis bu mu gane woon jamono ci weeru olof. Nga xam ne bépp dongab Serigne Saliou fu waaye mën a ne, suba bis boobu da nga koy dundal. Ba fii nu ne rek ñoom danañ ko dundal suba ak fépp foo mën a dem ci daare Serigne Saliou yi. Ñun duñu jàpp sunu bisub siyaar di ko jàpp ci bisub weeru tubaab wala dara. Ñun dañu koy jàpp bis bi nga xam ne ci la Serigne Saliou gane woon jamono. Bis bii bu tombé woon ak bisub tabaski sax, dañuy ba tabaski bi sant Serigne Saliou. Kon bis bi dañ koy waajalee sunu bis bi ñu war a sant Serigne Saliou. Bis boobu nag suba la war a am fële ca Touba Liwaawul Hamd, mbaarum Daaru Xudos. Noo ngi ciy woo adduna bi yëpp, di ci woo mbokki jullit yëpp, di ci woo mbokki taalibe yëpp. Ñun defuñu dara, siyaarewuñu, waaye dañuy sant Serigne Saliou. Ñun tey jii dañoo ñëw ci Serigne Cheikh di ko wax ne sant nanu, ndax heure bii daaw 89 personnes la ñu woon, te tey boo xooloo mbooloo mi nekk sama ginnaaw, 400 nangam personnes ñu ngi sama ginnaaw. Daaw 10 kiloy fëriñ ak juróom lañ defaroon ay beñe, yóbbu ko jumaa ja séddale ko. Fii nuy waxe ak yow, démb ba tey ñu ngi rendi di bernde di sant Serigne Saliou. Kon nun dañuy sant boole kook sagoog wanewu, ndax sant balaa baax day nuroog wanewu. Dañuy sant boole kook wanewu. Waaw, loolu yi moo nu indi Xelkom tey.
Daara ji, jamono ji ngeen ko saseeg léegi, ndax mën nga ñoo baax nga wax ñu at mi ngeen ko sas ak jamono ji ngeen ko saseeg léegi mi ngi toll si ñaata?
Daara ji bañ ko sosoog léegi, bu ma la mënee wax xayma, daaw lan ko sos, at la daara ji am. Daaw lan njëkk a def sunu bis, mu ngi tombé woon ak le 25 juin, ñu defee ko jumaay Touba, sant fa Serigne Saliou Cheikhul Khadim, amoon ci ndigalu Cheikh Mouhamadoul Bachir ibnu Serigne Saliou. Cheikh Mouhamadoul Bachir moom moo nu joxaat ndigal ne nu ñu ñëw ci Serigne Cheikh mi nga xam ne moo fi toogal Serigne Saliou. Serigne Cheikh nag moo nu jox ndigal ñu fekk su ko fii nga xam ne Serigne Cheikh nag moo nu jox ndigal ñu fekk su ko fii nga xam ne moo di Xelkom, ci daara jii nga xam ne moo di Jazbul Xulub. Nga xam ne ñun ñoo ngi nii, kuréel baa ngi sama ginnaaw di jàng, waaye lépp loo xam ne da nga ko fay jàng, ñun ñaanalul sunu bopp, fasalul sunu bopp, bàyyee na noog sunu bopp Serigne Saliou, bàyyee na noog sunu bopp Serigne Saliou. Xam bëgguñoo xam ci suñu bopp dara tey ak ëllëg, bëgguñoo xam ci suñu bopp dara biir ak bit. Dénk nañ sunu bopp Serigne Saliou. Moonu moom Serigne Saliou, moonu moom tey, moonu moom ëllëg, moonu moom ci saahir, moonu moom ci baatin. Waaw, li ma la mën a wax mooy dañuy sant, ci sant la ñuy tàmbalee, ci sant lañ la ñuy yem. Waaw, comme ni ko Yàlla waxee, la in sakkartum la azidannakum. Ñun foofee ca loolu la ñu tënku. Noo ngi sant, sant nan sëriñ bi, sagal nanu. Ñun amuñu dara, mënuñu dara, waaye biir nanu ne Serigne Saliou moo ngi sunu biir. Kon noo ngi sant sëriñ bi te di ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mu yàgg fi lool te wér. Di sant membre yi fondation And Liggéeyal Serigne Saliou, fépp fu waay mën a jóge, fépp fu di raison rek, mbokku taalibe bi jóge na fa, moo xam muy benn baa muy ñaar, mu néew ak mu bari. Waaye mbooloo mu bari bi amu ci solo, pas-pas bi moo ci am solo. Te ànd liggéeyal Serigne Saliou am nañ pas-pas gi, am nañ dogu bi, am nañ dogu bi. Kon noo ngi ñaanal ñii nga xam ne moo di Baol Média ñëw àndeek ñun bis bi balaa déwéne, Yàlla ngeen doon ab télé, àndee ko ak ñun ci barkeb Serigne Saliou. Kon jërë ngeen jëf.
Tey rek li ñu yëg mooy dëgg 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 Serigne Saliou, ndax mën nañoo wax ne ñun suñu mbir, suñu lépp Serigne Saliou, Serigne Saliou lañ ko jox. Ba waral tey jii nag ñu taxawalan benn fondation bu tudd fondation Ànd Liggéey Serigne Saliou. Ñu jàpp ko nag at mi muy chaque at mu doon suñu siyaare, ñu war ko jox Serigne Bassirou, Serigne Bassirou jox ñu ndigal Serigne Cheikh Saliou mii nga xam ne kon maanaam loolu lépp daal day maanaam daal lépp daal day ajoo daal si kilifa. Biñ ñëwee nag ndeysaan ba bi ñu nekk Touba lañ waajaloon wàcc fa kaamil, jàng fa ay limu xasida yu bari bari bari, lu ma ne wakkaana xan yu bari, daanaka jàng nañ fa ay 70 lu teg. Ba bi ñëwee fi tamit wàccee na wàcc fi kaamil, jàngat fi ay xasida yu bari ak couleur bi nii. Waaye nag loolu lépp nag maanaam organisation culturelle moo ko waral.
Ndax booy xool sax dem na ba bind ay xasida nga xam ne maanaam da koo jagleel ngir maanaam bis bi ngir taaral. Kon nag Kitral maanaam moom mbiram tey ji dafa jël archarge ngir jël ko ngir maanaam liggéey bi lépp lépp lu mu demee rek Kitral si boppam da koo jël archagement jël ko. Ndax fi ne booy xool jàng alxuraan bi jàng nañ si lu bari, xasida yi jàng nañ si lu bari, ba si kuréel bi ñëpp si biir Kitral lañ nekk. Kitral nag moom si biir fondation And Liggéey Serigne Saliou, waaye moom dafa nekkaat si biir beneen kuréel bu bokkut ak maanaam si biir nga xam ne parti boppam la yor, mooy wàllam jàng ak jàngale bi. Nga xam ne wàllam jàng ak jàngale bi, jàng alxuraan, jàngee xam-xam, jàng lépp. Waaye tey nag dañoo boole lépp nag mu doon suñu ziar. Tey nag ñu fas yéene ñëw daal di yeggale suñu yéene suñu diggante ak sëriñ bi.
Ba ci moom yëgal ko ne ko kat bis bi moo ngi waaj a agsiwaat, am nañ yéene mbooloo mi ànd ñëw siyaare si la, feddali si suñu diggante ak yow. Cheikh Mouhamadoul Bachir ne kat li ma mënoon moo di ba ngeen ko taxawalee ànd naa ko ak yéen ba mu agsi fii mu agsi, te liggéey bi kat fii mu toll nii seen Pastef ak nii ma gis ngeen di ko doxe waru leen koo teg ci loxoy kenn ku dul Serigne Saliou Mbacké. Loxoy Serigne Saliou moomee kat moo di kan? Moo di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké. Mu ne dem leen ba ci sama kilifa googu, sama waajur woowu, ngeen na ko Cheikh Mouhamadoul Bachir moo ne fi yabal, bu ngeen ko jëfee ndigal lii ma leen jox du ngeen ko rëccu. Ba mu nu ko waxee nag nu bàyyi liñ doon def lépp ñëw ba ci yow Mbacké, yëgal la ko, nga nangu ñoo déglu, nangu ñoo bàyyi ñu ñëw fii. Loolee nag Mbacké noo ngi la ci sant bu baax di la ñaanal, ndax nag ay taalibe lañ loo xam ne xamuñu suñu bopp tey, xamuñu suñu bopp ëllëg, waaye nag mën nañoo seere suñu diggante ak Serigne Saliou ne koo xar xolam ci ñun ñii Serigne Saliou nga ci fekk. Donte nag ay ndaw lañ, des fois yëngu-yëngu jamono jàpp ñu bañ def jëfi ndaw, waaye xam nañ ne lépp lu ñu mën a def it suñu jëf fu mu mën a tourné danañ xam ne Serigne Saliou rek lañu bëgg, Serigne Saliou rek lañu yaakaar, moom rek lañu doyloo. Te Serigne Saliou dong moo nu jaral ñu tëj suñu place ay ñetti fan ñeenti fan, fu waaye mën a ne nga jóge fa ngir jàkkaarloog sa jëmm ji. Man de maa ngi seere ci Serigne Saliou ne mbooloo mii fi toog amul kenn ku jàpp ni jëmmi Serigne Cheikh ji nga jàkkaarlool. Ñun Serigne Saliou leen gis ci yow, te duñ ko noppee gis ci yow ba keroog nuy sàngoo suuf. Noo ngi lay ñaanal Serigne bi, yàlla nañ fi yàgg ñëw fekk la fi. Te it rafet nañ njort ci ne doonu baax, waaw, rafet nañ njort ci ne doonu baax, ndax it Cheikh Mouhamadoul Bachir nam nu ko waxee kookee kat, waaw, moom dafa toog toogaayub Serigne Saliou ba, waaw, koo xam ne moo daan dajale ñëpp di defal ay taraanga. Rafet naa njort ne seen jëmm yi bu ngeen demee tegu ca moom te ca la mu ne, muy li ngeen ma wax ne ci ngeen ne mu di jàng ak jàngale. Jàng am nañ ay groupe yoo xam ne alxuraan lañ fay jàngale ak xasiida ak xam-xam téere Serigne Touba yi. Loolee moo waraloon da culturel bi ñoo bindoon xasiida gii, te bëgguñ koo toog ci loxo kenn ku du Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké. Waaye xasiida gii nu bind no dañoo bëgg nga ñaanal ñu, fasal nu ba bu déwénee ñu def ko ay kaamili alquranul karim. Sunu yéene kat moo doonoon di tijji ay daare alquranu karim di ci liggéeyal Serigne Saliou. Mënuñu koo fay fii, mënuñu koo fay fu nu jëm, te jéemuñu koo fay, waaye bàyyi nañ ko suñu bopp. Serigne Cheikh, ñoo ngi sa ginnaaw tey, ñoo ngi sa ginnaaw ëllëg. Loonu digal dinañ ko def, loonu tere dinañ ko ba. Fi ni tëjee nag ñun waxuñ la nga ñaanal ñu dara, li nu bëgg nga ñaanal ñu ko mooy yow sa jëmm ji nga yàgg fi Mbàkke. Jërëjëf.
Nga xam ne wàllam jàng ak jàngale bi, jàng alxuraan, jàngee xam-xam, jàng lépp. Waaye tey nag dañoo boole lépp nag mu doon suñu ziar. Tey nag ñu fas yéene ñëw daal di yeggale suñu yéene suñu diggante ak sëriñ bi.
Ginnaaw bis ni ki suba si talaata ji incha allah bu ñu fi yàlla bàyyee suba culturel am lan mooy taxawaayu ci mbaar mi nga xam moo di mbaarum Daaru Xuddoos?
Ndeysaan suba culturel li mu si bëgg a def mooy maanaam ngir màggal ngir jëmmi Serigne Saliou, mooy bis bim gane àddina. Suba nag li ñu si bëgg a def mooy dinañ fi defaat comme tey ni ñu defoon nii, danañ jàng jàngale incha allahu rabbi, tamit danañ tamit waxtaan, ñu jàngale ñu waxtaan tamit si yar ak teggin ngir delloo nit ñi si yar. Ndax maanaam mbooloo moom saa mbooloo moom bu ñëpp dajee rek même loo mën a waxtaan te waxtaanu leen si yar ba dem rek daanaka moom daanaka waxtaanu dara. Te Serigne Saliou ki nga xam ne moom la ko liggéeyal moom lépp moom si yar la ko bëggoon, moom lépp moom yar rek yar képp la bëgg. Kon nag bu subaa incha allahu rabbi bëgg nañ see waxtaan, waaye lu si ëpp yar ak teggin ngir maanaam delloowaat nit ñi ndaw ñi pour maanaam nu ñu mën a def ba gën a jaamu yàlla ak tamit nu ñu gën a def bay yar ak teggin bi yokk. Ndax loolu boo xasee ba am ko rek am nga lépp. Waaw, suba daal incha allah bëgg nañ ko màggal màggal gu rëy nga xam ne daanaka incha allah nuñ ko mënee rek dinañ ko def ba def sax ba bëgg a def ba def luñ mënul si kàttanu yàlla waa fondation And Liggéey Serigne Saliou.
Mën nga ñu wax membre culturel bi si ñaata la toll?
Membre yi daanaka booy xool bëri na lool sax, bëri na lool, daanaka booy xool mënuñu ko lim ndax daanaka kenn ku nekk ak parti bi la jox. Waaw, daanaka booy xool fi ni jëmmi culturel sax tax ko bëri noonu, waaye li si nekk ay jëwriñ dafa bëri si membre yi.
Mais bëri na lool sax, waaw, mën ko, parce que ñu ngi si première, deuxième ba si troisième kii daara. Nga xam ne kon daanaka daal bëri na bëri goo xam ne daal mënuñu la wax ne fii la toll. Waaye nag liggéey Sëriñ Saliou mu mel noonu, bu mu bett kenn, na nga xam ne maanaam liggéey Sëriñ Saliou moom nii rek la. Da nga dem ba si biir commencement bi da nga xam ne maanaam ñaata moo fi ne, waaye boo dem ba si biir dootoo ko mën a wàññi, da ngay dem ba jaaxal la. Kon nag maanaam liggéey sëñ baa ngi nii.
Jërë ngeen jëf waa yéen ñi nga xam yéenay faral di bàyyi xel site internet bi di Baol Média. Gis nga ñoo ko gisandoo, kii di jëwriñ Ñang Mbaalo, mën na ne bi mu fi taxawee kàddu yi mu seede bi jëwriñ culturel bi ñëwee moom la seede, waaye xam naa ne sëñ bi day waaj a génn. Bu ko defee dañuy leen di bàyyi bi ci kanam, incha Allah rabbi. Lépp nee naa leen di ngeen ko am ak Baol Média, information en temps réel. Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo suñu site bi.